Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki groupe Maka Sumbel, ñu ngi leen di nuyu, ki leen di nuyu di seen soppe, di seen xarit, di seen doomu ndey, di doomu bàyyi ñuy di Cheikh Modou Bachir mu Faati Seen. Faati Seen nag bokk ak Binta Seen benn baay di Tasir. Moo leen di nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, bawul kenn ak fenn, di nuyu borom dëkk bi sëñ Njaw Jeng, di nuyu waajuram mbokkam mu jigéen moomu di Jaara Jeng, di nuyu ci kaw ba ci suuf, bawuñu kenn. Ku ñu limul rek dañoo bañ a lim, ndax lim day manqué, waaye bawuñu kenn. Di fas yéene dellusiwaat nag ci tey ji benn premier numéro émission bi ñu bëgg a def ngir génne lépp loo xam ne li dañ koy fajoo di ko dimbandikoo. Tey nag ñu tànnoon ci benn boo xam ne moom la ñuy wax ndoxum siti, bëgg koo wax, càmbar ko, tasaare ko, kenn ku ne gis ci sa bopp, xame ci, dégg ci loo xam ne li mën naa am danga ciy jafandu, ndax feebar la boo xam ne dafa lëmbe réew mi yépp, kenn ku nekk boo ko amul sa mbokk am ko. Kon nag dana rafet ñu waxtaane ko. Waxtaan wi nag ñu ngi koy feggoog sunu rak Souleymane Diagne, sunu jarbaat, feggoowaat ko sunu doom Maamu Astu Diop di sunu sët ba tey, ngir ñi kenn ku nekk nag la nga ca xam ak na nga ko xamee nga développé ko, génne ko, teg ko ci taawal bi, nit ñi waxtaane ko. Benn bu la dalee nga wax nam la dalee, benn booy laaj question nga laaj question, benn bu fekkente da nga am foofa faju ji woon te foofa maanaam benn ñu nax la fa wala naxuñ la fa, nga génn sa solution teg. Su ko defee daal saay-saay daal danga koy weer, su ko defee nga daal di xam solution ba fa muy làqoog fa muy nëbboog ak na muy dawee, boo ko weeree daal koy xam. Kon ñu ngi leen di xaar ci benn boobu. Danañ développé rek lépp loo xam ne mi ngi ànd ak feebaru siti, incha allah. Kenn ku nekk dégg ko, man cee xamee, man cee gisee sa bopp ba pare, incha allah danañ ci indi ay tegtal ne ci lislaam jaare di ko faje, te loolu jàpp naa ye wattu dana gën. Danañ ci indi it bépp doomu aadama boo xam ne ñu ngi la ciy nax, nañ la ciy naxee ba nga xam naxin woowu, ba foo ko déggati wala nga gis ku la ci jéem a nax, su boobaa da nga xam ne kii mi ngi lay nax. Su ko defee nga xamee ci, ndaxte daal dañoo bëgg fu mu doon émission boo xam ne dañuy yeete di xamle, ndax askan wi bari na ay gàllankoor yu leen di dal ci xeeti feebar, te lépp saa yoo feebaree ba dem ci doomu aadama dañ lay daal di tiital rek, wax la loo xam ne day jaxase sam xel, la nga yoroon ci xaalis yëpp ñu jël ko ni ko kuy man xam ndox, te duñ la jariñ dara. Boo liggéey sa alal di yàq te du tee sa feebar des ak yow. Loolu nag lu ñu war a yeewu la, te dina ci yeete, dinañ ci joxe nag ay fajit ay yoo xam ne yi boo ko defee incha allah bu setu ci yow suñu borom dina la dimbale ba nga am jàmm. Ñoo ngi xaar ci kanam nag, incha allah dana duggaat joxe ci nag ay tegtal yu wóor ak ay mbir yoo xam ne nit ñi doon ci mën a jëriñu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal dégg.